Fonk suñu diine, fonk suñu taalibe rek moo fi góorgóorlu bu baax suñu doon jullit di taalibe rek. Taalibe itam yombul, waaye mi ngi tàmbalee ci yéene lu baax waxtu wu nekk, di wax lu baax sa kem kàttan waxtu wu nekk, di def lu baax sa kem kàttan waxtu wu nekk, sax sax ca dàkk, te Yàlla rek tax nga di ko def. Loolu kon ngi tàmbalee ci yéene lu baax waxtu wu nekk, di wax lu baax sa kem kàttan waxtu wu nekk, di def lu baax sa kem kàttan. Sant sëñ bi mi nu fàggul suñu lépp, xalal nu yoon wi, xamal nu ko. Kon naa ba nu santee suñu borom mi nu boole sëriñ bi, nu ngi sant sëriñ bi ci wàll yépp, ci lépp, bi ti tey ëllëg. Daja dolli ko nag di sotti rek mboolem mbokki jullit yi, mboolem mbokki taalibe yi, mboolem mbokk yi, ñu ngi sant ñépp. Xam nañ ni yitte ji jenn rek la, muy ñu taxawoo suñu diine, rafetale ko suñu taalibe. Xam nañ ne ci mboolem mbokk yi, ñu ngi sant ñépp. Xam nañ ni yitte ji jenn rek la, muy ñu taxawoo suñu diine, rafetale ko suñu taalibe. Xam na ne lépp ci suñu borom la bàyyi ko. Suñu borom fowul, yàqul, juumul. Lu mu def na la, lu mu def ak defar la. Ndokk nag ban ko xamee noonu ba dugg ci ak jàmm, suñu borom woyofal ko. Di sant bu baax nag ba tey ci taxawaay yi, ñun ñi ko seq ñëpp, kenn ku ne xam nañ ne mi ngi ci kem kàttanam di ci def wartiifam, diggam ak boroomam, diggam ak sëriñ bi. Di góorgóorlu bu baax itam suñ diggante. Gannaaw bu ñu jëfandikoo suñu diine, di jëfandikoo ak taalibe, góorgóorlu nag ci makaarimul axlaaq suñu diggante, mooy jikko yu baax yi. Muy góorgóorlu bu baax suñu kem kàttan di ko doxale suñu diggante, te Yàlla rek tax ñu di ko def. Loolu rek moo nu fi bàyyi. Loolu rek ci leen war a nekk suñu kem kàttan. Ñu ci defee suñu kem kàttan rek, suñu borom dana nu gàttandu ci loolu ba mu gën a woyof ci ñun, nu gën koo mën, gën caa wér suñu pëstéef, gën caa rafetu suñu yéene, gën caa rafetu suñuy jëf, suñu kem kàttan. Loolu rek moo nu fi bàyyi. Alhamdulilahi rabbil alamin, noo ngi sant ñëpp. Góorgóorlu ci loolu rek, góorgóorlu ci loolu. Tabaarakallaahu, tawfeexi sëriñ bi yiir na lu ci wàll yëpp. Moo nuy gàttandu, moo nuy wommat, moo nuy gunge. Loolu nag nu gën ci rafet njort bu baax ci suñu bopp, gën a am xel mu dal bu baax a baax a baax ci suñu bopp. Góorgóorlu nag bu baax a baax rek suñu kem kàttan. Bu nu xeeb dara ci lu baax, waaye bu nu xeeb dara ci sawaan ba. Lay lépp lu baax nay suñu itte, lépp luy sawaan ba nay suñu lanu gën a ragal, nu di ko daw suñu xelu bakkan.
Loolu rek mooy kàddu yi. Ñoo ngi sant ñëpp. Gis nañ taxawaay yi, fa tabaarakallaahu, yëpp rafet na. Loolu nag ak cant rek moo ci war a dolli ko, ak xel mu dal, ak soññ nag, gën a soññ rek suñu bopp, gën a nekk ci loolu rek, sax ca dàkk suñu kem kàttan, te Yàlla rek tax ñu di ko def, ak njukkale ko Sëriñ Tuubaa mu ngi leen koy liggéeyale. Jërë ngeen jëf.
Ñu tàllal sëñ bi ñaan.